Ay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jàngat yi Sëñ Sax Mariam Njaay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Kàddu yi am na solo. Li nga wax ci waaye man moom lépp dëgg la, noonu rek la demee. Xam naa seen tur moom dana dugg ci histoire bu baax ci seen xeex bu mujj bi, ndax bu njëkk ba dañoo jàppoon ne rek ñetti réew yi gën a jege waa Palestine di leen jàppale, rawatina waa Hamas, mooy Qatar, Iran ak Turquie. Rawatina Qatar nga xam ne mboolem réewi arab yi ñoom képp ñoo ci mën a def loo waa Hamas ñu def, ñoo leen mën a bàyyi loo ñu bàyyi, maanaam ñoo leen mën a ñaan njekk ci mbir saa buñ dëgëree, ndax fi ñu leen féete moo tax. Ndax waa Qatar seen média yëpp dañuy couvrir mboolem xew-xew yi am biir bande de Gaza, wala lu soxal mbirum Palestine, rawatina waa Hamas. Ànd ak jafe-jafe yi ñu ciy daj yëpp nag, yenn saa yi ñu rey leen ay journaliste ñoom waa Qatar, léegi-léegi ñu bombardé seeni bureau yi ñu am biir bande de Gaza, léegi-léegi ñu jàppal leen ay journaliste. Saa bu xeex bi jeexee, financement yu am doole lay génne yóbbu biir Palestine, ñu defaraat ci yenn jànguwaay yi nga xam ne dañ ko bombardé waale, barab yi fajukaay yi ak barab yi nga xam ne ndox àggatu fa wala courant àggatu fa. Moom daal mi ngi leen di taxawu ci ay ndimbal yu am doole, nangoo fat bureau politique bu Hamas ci biir am réewam, ñu fay amale seen déclaration, nekk ci seen jàmm. Te bari na ay réew yu leen ko nangulut ngir considérer leen ay terroriste. Boole médiation yi nga xam ne mooy dox diggante Israël ak Palestine, waa Qatar ñoo koy taxawee. Technologie bi nga xam ne it dañ koy jëfandikoo ci wàllu xeex, loxol Iran dugg na ca bu baax. Loolu waa Hamas ku yàgg topp seen déclaration yi jàll, yàgg nga dégg ñu yëkkati kàddu cant di ko jagleel waa Iran. Te cant nag moom ñëpp xam nañu deesu ko defal ku la defalul dara. Dañu Sëñ Abdou Lahat daana wax ne jërëjëf baat bu ndaw la, waaye deesu ko wax ku deful dara. Naka noonu it yàgg nañu yëkkati cant di ko jagleel waa Turquie. Noonu te léegi-léegi da nga dégg ñoo xam ne dañ naan ñetti réew yooyu muy Iran, Turquie, Qatar dañoo ànd ak Israël ci suuf te feeñaluñ ko ci kaw. Waaye xam nga tuumaal nit moom yomb na, waaye indi preuve yu justifié li nga ko tuumaal moo jafe. Loolu ñu koy wax ñëpp, kenn indeegu ci yenn preuve yu palpable yoo xam ne mën na confirmer loolu. Waaw, liñ gis ci seen biir ak ci seen biti ak seen jëflante, dégg ko ci kàddu yi waa Hamas ci seen dirigeant yi ñu wax ko budul benn du ñaar, mooy rafetlu taxawaayu ñetti réew yooyu ci niñ leen di défendre ak niñ leen di jàppale. Ñi ñu sant leen jàppale bu jëm ci wàllu technologie buy tax ñu mën a amal ay ngànnaay, ñi ñu sant leen ci jàppale bu jëm ci financement buy tax ñu mën a amal seeni activité. Te lu ci nekk rek mu xaaw ma mënu koo ñàkk, maanaam résistance bi daf ko soxla. Waaye man ñoom it dañ cee wàll si am ci taxawaay boo xam ne day mel ne ñoom ñoo nar a ñeenteel kon ñetti réew yooyu. Ndax Abdul Malik mi nga xam ne moo jiite Ansaarullah di Xuusi yi ni déclaration bi mujj a def daf cee wax ne nañu fan yi bi jàppante Palestine ak Israël tàmbalee, mboolem réew yi nga xam ne ñoo dox seen digganteeg Palestine te gën leen a jege Palestine, nee na ñoom waa Ansaarullah bind nañ leen ay lettre, sàkk nañ ci ñoom ñu tëjjil leen yoon yi ngir ñu mën cee jaar ngir mën a agsi Palestine. Nga xam ne ay junniy junniy xeexkat ñoo naroon a jóge Yaman su fekkoon loolu ànd na ñëw biir Palestine jàppale waa Hamas. Te xam nga loolu su amoon moom mooy jeexul Israël. Israël dana jeexal xeex bi par la force ci lu dul sañ a bañ, ndax dadul mën a tee dékku situation bi su boobaa. Waaye Abdul Malik nee na demande boobu bi ñu ko sàkku ci réew yi nga xam ne ñoo sës Palestine, kenn ci ñoom tontuwuñu. Kon ñoom dañoo rejeté demande boobu. Kon suñ ko nangu woon rek xeex bi du agsi fii, kon jeex na bu yàgg. Kon waaye man seen taxawaay kenn mënu ko fàtte, ndax ki yëkkati alalam jox la kooku mi ngi lay jàppale, ki yëkkati kàddoom di la défendre kooku mi ngi lay jàppale, ki la fat di la defal ay médiation kooku mi ngi lay jàppale. Waaye ki àttana yëkkati bakkanam nag joxe ko ci yoonu Yàlla, nga xam ne moom amut ak yow ay accord, laaju la benn dërëm, daa pare ñëw xeexal la te Yàlla rek tax. Benn ngeen bokk gañe wala ngeen bokk dee ci yoonu Yàlla, kooku yaakaar naa ne bokk na ci ñi la gën a jege ci njàppale. Kon programme boobu moom la Xuusi yi ni njëkk a Sàkku ci réew yi sës Palestine, nangu luñ leen ko. Ginnaaw bi nag ci lañ door a def lii ñu def. Ci lañ xalaat ne Babil Mandab boobu nga xam ne ñoom seen tefes la sës foofu, digganteem ak ñaari tefes yi, maanaam ñaari tefes yi nga xam ne ñoo séq géej googu, ci 30 kilomètres lay toll. Te gis nañ ne foofu réew yi àdduna bi ñëpp la fa seeni bato di jaar. Ku fa sa bato dul jaarit, bato bu jëm si ci yow dana fa jaar, ndax biñ nattalee xool at mi li fay jaar ci ay bato ci mbedd boobu toll na ci 20,000 bato ak benn at mu jot moo fay jaar. Nga xam ne kon nee ñu bis bu set lu néew néew 57 bato, 57 bato dana fa jaar. Léeg-léeg mën na koo ëpp, léeg-léeg mën na koo gën a néew, waaye li gën a bari 57 lay doon. At mi yëpp bi ñu xoolee dafay jaar mu toll ci 20,000 bato ak benn. Te 20,000 bato ak benn yooyu, ya ca gën a bari pétrole lay sëf, am ci yoo xam ne marchandise lay sëf. Ñu gis na kon loolu fursa la, occasion bu mag a mag la boo xam ne war nañ mën a taxaw foofu kon gàllankoor ko, teg pression réew yi àdduna bi ngir loolu mën a nekk seenu njàppale gu ñuy jagleel askanu Palestine, rawatina waa Hamas, ci xeex bi mën a taxaw. Moo tax ñu daal di camper foofu ak seeni ngànnaay. Ñoom li ñu wax mooy bépp bato bu fay jaar boo xam ne jëmoo Israël te waa Israël moomuñu ko, kooku yaa ngi ci sécurité, seen yoon nekkul ci yow. Na nga daan demee, na nga daan dikke, noonu lay demee ba léegi. Loolu Abdul Malik moo ko wax. Nee na ñoom ñi ñu amal problème mooy bato yi nga xam ne waa Israël ñoo ko moom, benn ñu génn di jaay wala ñu jënd bay indiwaat, moo xam pétrole lañ sëf, moo xam marchandise, wala mu nekk bato boo xam ne waa Israël sax moomuñ ko, waaye ku leen di jàppale ba ku leen di jaay moo ko moom. Bato yooyu daal lañ mayut moom ñu romb foofu. Depuis ñu fa taxawee ba léegi dañoo tàmbalee di kar bato yi. Bépp bato bu ñu jàpp ni bii ku jàppale Israël moo ko moom, ku mel ne Amérique wala yeneen réew yi, ñu communiquer ak moom, su nangoo tontu ñu wax ak moom. Buñ xamee ne bato keneen la, feneen la jëm, jotewut ak Israël ak alliéem dara, ñu bàyyi mu jàll. Bu ñu xamee ne Israël la jëm wala ku jege Israël la wala ku koy jàppale, buñ communiquer ak moom nanguwut a tontu, ñu dóor ci missile. Léegi nag seen déclaration mujj bi, li ci Abdul Malik waxaat mooy américains yi dugg nañ ci mbir mi, yóbbaale ci ay réew yoo xam ne seen yoon nekku ci, waaye ñoom ñëpp nañ xam ne képp koo ci xam ne song nga Yaman, rawatina américains yi, nañ xam ne ñoom it danañ fayu ci seen kaw. Seen bateau de guerre yi danañ ci dóor ay missile. Fu ñu ko bañ te àggale, ñoom ba ñu ko fa àggale. Te xeex bi nee na ñoom yëmalewuñ ko ci kaw géej gi rek. Fépp fa intérêt Amérique nekk te seen loxo mën faa joti, fay bateau di jaar te seen loxo mën faa joti, fu alliéem nekk ci ku koy jàppale ci lii mu sumb, na nga xam ne moom bu laalee Yaman cim cong, seenum cong du mooy ay alliéem ak moom ci jëmmi boppam ak ay intérêt ak ay bateau de guerre am. Duñ taxaw téye seen loxo di xoole. Te foofu ñu taxaw nag moom dafa nekk mbedd mu baax a baax ci kaw géej gi moom, ndax ku fa jaarut dangay xale wiiri, te fa ngay jaari danga fa def ay fan door a mën a àgg. Te boo jaaree fee moo gën a gàtt, fi nga bëgg a dem fépp mën nga faa dem. Kon dangay gis ne sax ñoom waa Xuusi yii nii, li ñu mujj a def nii plan B la, waaye nekkutoon seen plan bu njëkk. Seen plan bu njëkk moo nekkoon jël seeni ngànnaay, wax ak réew yi sës Palestine, ñu ubbil leen seeni frontière, ñu mën cee jaar jàll ak si biir Palestine jàppale leen. Ñoom loolu lañ bëggoon. Biñ ko mënta am nag, moo tax ñu jàppale leen lee ba noppi woo réew yi nga xam ne défendre Palestine ñor na leen, ne leen bu ngeen bëggee gañe xeex bi, il faut ngeen internationaliser ko, mooy ngeen jàppale waa Hamas ci biti, jàppale askanu Palestine ci biti, kenn ku nekk fa nga ko mën ak na nga ko mëne, ba réew yi àdduna bi mboolem ñu jàppale Israël yëpp maase di yëgandoo conséquences yi comme ni ko waa askanu Palestine di yëge. Foofu mooy tax xeex bi mën a jeex. Waaye li fekk yéen a ngi fi toog di def ay déclaration, di wax guddeeg bëccëg, suba ngoon, di bind seen page Facebook yi, seen compte Twitter yi, dem ci seen rajo yi di wax, di jàmbat, di kaas, di bind ay dossier di teg, dara du sotti. Ndax accord yu ngeen mën a signante, décision yu ngeen mën a jël, dafa am volonté buy tax ngeen mën koo sottal, te mooy taxaw jàkkaarloog Israël. Parce que waa Israël dañuy jëf, ñoom tolluñ ci ay wax, te li ñuy def du guerre, waaye crime de guerre la. Ndax kuy xeex da ngay xeex ak ay xeexkat, waaye doo sëgg ci ay màggat, ay jigéen, ay xale di leen rey, di màbb ay jànguwaay, di màbb ay barabi fajukaay.
Ak barab yoo xam ne ay civil ñoo ko dëkkee. En tout cas taxawaayu Xusi yi ni daal, bu ni réew yi jullit ña, rawatina réew yi arab yi bokkoon taxawee, yëf yi du agsi fii moom. Yàlla Yàlla dolli leen a dëgëral, waaye ay jàmbaar dëgg lañ.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.